Maam lu ñaaw ci njortu ci nit ñi rek mën naa rafetal ñëpp. Loolu mooy porte de sortie bi mu ko may ngir nit ñi xalaat nen lii moom problème xew na foofu, mën na faa jeexe. Loolu mooy porte de sortie bi. Dégg nga, ultimatum bi mooy Mimi Touré ak ki ci des.
Abdourahmane.
Ak Abdourahmane Diouf. Daf ni ko dafa am koo xam ne daa nekkoon ci benn ministère, ñu randal ko, yóbbu ko feneen. Ministère yi, kan lañ ci randal, gars yi?
Abdourahmane Diouf.
Ministère yi, kuñ ci randal? Du Abdourahmane Diouf lañ ci randal. Bariwul ñu ci randal de, waaye moom de moom randal nañ ko. Mooy tax ñu randal ko it mooy danoo gis ne fa mu nekk dafa doon def ay luubal yoo xam ne dañoo gis ne daal da doon teg ay pression ngir marché yooyu jàll ba koo jaarale ci gré à gré. Bi ma demee ba am ci lii ñaaw njortu daal, man naa ma ñu ne nañ ko déplacé. Nañ ko déplacé bi nee bi ñu ko déplacé, nee na ñun ñi ngi di saytu loolu te Jomaay dana ko dàq bu soobee Yàlla. Te ñu kii sax Jomaay mënatut a ànd ak ñun ndax loxoom daa taq. Léegi nag foofu Sonko, maanaam ci misaal, maanaam li garaaw mooy exposé na Jomaay ci population, wan na ko man ko set laa, man Sonko man. Dégg nga, yow it Jomaay ko set nga, te ñun ñu set lañ, te ñu set lañ mas di wax di ci wax. Léegi nag dañoo dem ba gis ku bëgg na ci suñ biir te setut, nañu abal. Te fi ne kooku fi ne yaa Moussa du ñu mas a abal fi ne. Waaw, loolay problème bi, loolay exposant bi, loolu la bëgg wax ni. Xam nga Jomaay, maanaam jëmmi Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf, maanaam Abdourahmane Diouf bàjjeni politique la, nijaayu politique yi Jomaay laa ko man laa ko considéré fi ne nijaayu politique am. Dégg nga, jëmmi Mimi Touré, maanaam bàjjeni politique am laa ko considéré man. Maanaam nijaayu politique ak bàjjeni politique, maanaam dàq sa nijaay ci politique ak dàq sa bàjjen ci politique, loolu Jomaay mënu ko moom. Moo tax Sonko effectivement da ngaa exposé waat ndax kii na nga defoon te nga xam ne ginnaaw bi xam naa ne jàngat nga ba xam ne def nga quelques erreurs nga réparé ko. Mooy bi nga génnee ne man maanaam sécurité politique bu pays bi sax xawma ci dara. Bi nga génnee ne yow Jomaay dëkk bi dafa am problème mu kilifa, loolu bi nga génnee indi na fi histoire bu dul jeex. Bii nag wax nga sa soxla ba indi waa ji problème te indi fi problème. Fi ñu moom kon lu la waay wax nag dalaa tooñ. Waaye wax dëgg Yàlla, discours bu sases nga def nag, kuy jàngat yaa koy jëmale lu la neex. Waaye sa discours moom discours bu sases la. Dëgg Yàlla, kuy jàngat bay mu jëmale ko nu ko neex, waaye moom li mu war a wax lépp ci lu rafet ak lu baax wax na ko. Léegi nag nee na ko ñii yow day nit ñi nga xam ne démb say noonu la ñu woon, su ñu demee ba bis ñu wan la ni la yow fii nga jaar wala ci lii nga jaar ba jël nguur gi du lu baax, ñooñu ay saytaane la. Ñi la wër nag saytaane sax leen gën, saytaane ñoo leen gën. Waaye léegi ñi wër Sonko, ñi wër Jomaay, nan la Sonko def ba xam ne saytaane leen gën?
Delloowaat naa laaj bi.
Xam nga nu mu def ba xam ko? Mooy waa jëm fa bàyyi woon daa dikk fekk mu sensé. Bi mu sensé nag, lim jàngat dëgg-dëgg ñi ko wër la ko tuumaal. Xam nga tubaab bi biñ njëkkee jox Sëñ Tuubaa, bi jox Sëñ Tuubaa benn lettre pour convoquer ko, Cheikh Sidiya Baba daf ko maam dañ ko woo, Sëñ Tuubaa gàntal. Xam nga Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, bi muy ñibbisi, tubaab bi dañ ko noonu dangay xool fooy dëkk te bañ a am ak ñun benn problème. Moom mu ne léegi mën naa dëkk ci diggante Daaru Salaam ak secteur yooyu. Moom loolu la suwaa woon. Bi mu dikkee ba Daarul Manaan surtout fa la ko convocation fekkaat, muy keroog Daaru Manaanam gi de fa la convocation fekk. Bi ko tubaab joxaatee convocation pour mu wuy ji, Sëñ Tuubaa boobu dafa gàntal, nangu la dem. Cheikh Sidiya Baba di def médiation ci diggam ak tubaab bi, parce que boobu bëggul problème am. Bi muy def médiation, tubaab bi xam nga lu wax Cheikh Sidiya Baba? Yow maanaam da nga ciy sonn daal ngir def médiation, waaye kii da ngaa war a xam daa soppeeku sa ginnaaw. Sa ginnaaw maanaam dafa am leneen ci lu mu nekk lu bokkut ak la nga ko xamoon. Mooy da ko bëgg wax ne ko léegi ab tariixa la yor. Tubaab bi gis nga yi saytaane du wax ne ko kii la gëmoon gëmatu la, ki yoroon sa wér wér ay baayam yor sa wér la yoratu ko. Loolu la ko bëgg a considéré. Par exemple mooy jëmmi Sonko ki mu bàwwoon ci pare ba la dëkk xameetu ko. Léegi nag comme kii nitama di xaritam bëggu koo tuumaal, léegi ñu ko war a daal di tuumaal nag, ñu ko war mën na leen tuumaal nag, ndax itam am ñee ay mag lañ, ñoo ko palmarès fop, ñoo mag Jomaay. Bu dee Mimi Touré moom yaakaar naa man mën na ko waajur wu jigéen moom mën na ko parce que Jomaay ci 44 ans la am, te Mimi Touré moom ne mi ngi 64 ans. Keroog nee na moom 96 la njëkk a nekk directeur des campagnes, te boo nee na am na 31 ans.
Man ci laa calcul ay atam, xam li moom min ci kat moom ci laa calcul xam lépp.
Bu ma juumul, mi ngi judd 63.
63 kon.
Diomaye 80.
Waaw, ah.
Ko wax daanaka mat na ko wéy.
Loolu la, mën na ko jur. 63 ba 80 mën na ko jur. Dégg nga, ñu mel noonu nag ba pare it, ni mu ko mën a juree ci âge, noonu la ko mën a juree ci xam-xam. Da ko war a mën a jàngal fukki moroomam te duñ ko mën a jot. Waaye ni mu ko rawee itam, ni la ko rawee itam ci li ñuy wax diplomatie. Ni mu ko rawee ci diplomatie, ni la ko rawee ci relation internationale. Da ko raw ci wet yëpp. Ñu mel noonu nag ñaari ci seen expérience, suñ ko bëggee utiliser ngir am ay séparation yu ñu bëgg ci sa digg ak nit, pour nga mucc ci day jafe. Kon waa ji Sonko moo dem ba comprendre que ne ki ma fi bàyyi woon bokkut ak ki ma fi fekk léegi. Moo tax moom Sonko warmaal na waa ji, waaye da koo tëb. Waaye bi mu ko tëbee, ñee la attaqué. Loolu mooy sagesse bi ma la wax, sagesse bi ma lay wax noonu. Ñi la wër léegi, yow waajaa ngi nii, waajaa ngi nii, li la naqare ci moom mii nga ko fekk, waaye bi nga paree moom mi nga gis ci la naqare moom, tuumaaloo ko ko, ñu ko wër nga ko tuumaal.
Kon de waa ji génnu ci.
Ah de, jigéen ñi ci loolu la wax de.
Léegi nag, lan moo war waa ji?
Li war waa ji mooy.
Waaw, fi ñu toll nii.
Li war waa ji nag mooy dimbale ne ko ci ngir mu génn ci lii. Mooy ngir.
Su ko deful léegi?
Bu ko deful nag léegi doonatul mook Sonko.
Parce que fii ak le 28 lu ne mën naa.
Loolu Macky Sall daa am Non, bisu 28 moom yaakaar naa dina ñëw, loolu facile la.
ba ci bésu 28 lu ne.
Mais mu dikkee dafa am discours boobu war a tenir boo xam ne bu ko teniree itam day wuuteeg moom Jomaay la mu waxoon. Moo tax kii da ko exposé. Maanaam xam nga lan la koy Sonko di doyee? Martyr yi faatu la bëgg ñu ñëw ñu waxtaanee ko, fàttaliku leen. Waaw, Jomaay dina jël micro foofu mu toog ne réew mi dans la situation dañoo war a jubóo, dañoo war a naangam ak naangam, ñëw ñu waxtaanee ay martyr, nga ne léegi nañ bàyyi ñi rey ñi. Loolu Jomaay mën na koo waxati.
Mais foofu sax, pour ma njëkkanteeg waxtu bi, damay bëgg dugg ci wàllu justice bi nga xamante ni Ousmane Sonko am na lu ko ci nakari. Xalaat nga ni le 28 ñu àgg ca. Daanaka dugg nañ presque 2 ans. Ngeen war a fàttaliku martyr yi. Te yéen ngeen am pouvoir bi.
Waaw.
Te ba tey acte gi war, wala justice gi war a feeñ, wala dëgg gi war a feeñ ci ñi fi génnoon àddina ci xew-xew yi fi amoon, ngeen leen di rendre hommage, te ba tey justice defagu ko.
Loolu li ci xorom mooy li Sonko wax, Sonko def ne man day li yàq sama diggante moom lu jógee ci man. Xam nga loolu la wax. Te yaakaar naa ne lu jógee ci moom. Dafa am baat yoo xam ne nag ci cerveau lay jógee ñëw ci làmmiñ. Jëm bi mu jógee ci cerveau, yow mi wax sax, nit moo lay wax li nga wax la nga ci jublu, nga door a xam la sa xel xalaatu. Mooy dafa am benn ay mufradaat, mooy ay vocabulaire yoo xam ne saa yu génnee ci xel rek mën nga koo toj tasaare ko. Mooy bu mu ne yaakaar naa ne du jógee ci yow, ki nga wóolu jox ko pale dem ba léegi booy wax moom waxatoo kóolu, yaakaar ngay wax. Yaakaar mën naa tas si. Yaakaar naa la wax, baatu yaakaar naa bu utilisé al xawf war rajaa, mufradaat maam xawf, maam yaakaar, saa yu tàbbee ci mbir rek, wala tuqayyib rajaaha fiika Allah, saa yaakaar taxawee rek tasug yaakaar mën naa tàbbi. Léegi nag lii tax nag yaqiin bi nga xam ne moom nga amoon ba jox ko pale, xëy yaqiin bi dañ, yaqiin dañ, baatu ar rajaaw dikk taxaw. Yaqiin ak ar rajaaw xam nga dañu am différence. Yaqiin mooy li mooy taabal ji ma tiim nii moom, lii man moom taabal laa tiim moom, loolu yaqiin laa ci am.
Leer na, leer na la naññ.
Ne moom taabal laa tiim, leer na man nañ, maa ngi Sénégal set.
Boo ko lambee daj ko.
Waaw.
Boo ko xoolee gis ko.
Waaw. Waaye ndax lundi bu ma dikkaat dinaa fekk taabal, loolu moom yaakaar laa ci am, waaye wu ma ci yaqin. Fi ne nii man na maa giñ na tiim naa taabal, loolu yaqin la. Mooy bi ñu koy jox pale bi, ci niveau boobu lañ nekk. Léegi yaakaar nag mi ngi ci est-ce que lundi bu ma dikkaatee dinaa fekk taabal ci, loolu mënu ma ko waat. Mooy Sonko mënoon naa waat ne kii moo jox sama nguur, kii ma jox état bi, moom duñu am benn, duñu ma sam problème. Mais fi ne nii moom yaakaar ci yaakaar lay dundee, te baatu yaakaar boobu sax daa rafet rek mu waxee ko noonu. Ba tax li ma wax discours sagesse bi, sagesse bi, discours sagesse bi ma lay wax moo amaat foofu. Am respecté ki Yàlla teg ci kanam, respecté sa bopp yow mi ko fa teg, c'est très important.
Dafa mel ni Ousmane Sonko li mu bëggoon wax yëpp waxu ko.
Li mu bëgg dee mënu koo wax. Te waru koo wax itam, te boo ko waxee décevoir ñu bari. Mais nag lim bu waxoon li mu bëgg a wax lépp ak ni mu ko gisee ak li ko metti lépp, lim amee ci discours bi mënu koo amee ca lee, te dana yàqu la ca lee dara, te lii du ci yàqu la dara, te lii lim ci defar lépp baax na ba pare fi mu.
Maanaam demee na ceeg xikma.
Xikma, ok, bil xikmati wal mawisa la ci demee. Léegi nag comme li nga wax ci fàttaliku martyr. Looloo garaaw.
Te justice amagul.
Jomaay lay fàttali, waaye ñoo xam ne ñun fàttewul, moom fàttewul moom Sonko.
Yéen da ngeen di dem fàttaliku martyr te justice
Déedéet, Jomaay la bëgg ñu fàttaliku ko.
Mais justice amagul laa bëgg wax.
Déedéet, xam nga noonu ñun ak justice li ci sawaay wax moom dégg nga ko.
Ñun dañoo am problème ak justice.
Presque 2 ans.
Waaw, dañoo am problème ak justice. Am nañ problème ak justice te Sonko moo ko wax ne am na problème ak justice. Sonko moo ne jàpp leen sàcc si wala ma wax ñii buñ fayite lemp sàcc si ku leen di jàpp.
Justice dañuy delloo lépp. Justice dañuy delloo lépp.
Waaw kay, xam nga justice moom.
Man li ma bëgg a xam mooy ndax waroon nañ àgg fii.
Déedéet, xam nga fii li tax ñu àgg fii.
Ak li ngeen jaay askan wi ci programme ak li ngeen jaay askan wi ci projet.
Sonko déedéet, Sonko Mais Sonko da ci amul responsabilité, amu ko ci. Sonko amu ci benn responsabilité.
Chef de gouvernement.
De mooy chef de gouvernement waaye
Tey mënuñu tudd Diomaye, duñ ko tudd.
Na ah kay, mën na nekk fi mu ne.
Fi mu ne nii?
Waaw.
Sonko nekkatul Diomaye.
De Sonko, ah, keroog de dégguma ko fu moom kenn wax ko.
Déet waay sëñ bi.
Dëgg Yàlla, keroog de xaw ma nag nu mu demee, mais keroog dégguma ko fu moom.
Sëñ Basir bu ma ayca.
Keroog dégguma kenn wax ko.
Mais man li ma bëgg léegi mu leer mooy sëñ bi dafa am yeneen point yi, parce que waxtu wee ngi dem, mooy léegi ñett yi foo am lu ci am. Sonko newoon na moom du démissionné. Xanaa ñu seppi ko ci yëf yi. Te ñu bëri jàpp nañ tamit, gëmuñu ne Diomaye war na ko mën a dàq wala tàggoog moom. Waaye tamit ñoom ñaar ci contexte gi ñu toll nii, est-ce que mën nañ continuer di ànd ci ultimatum? Am na nee nañ ñu jubadi ñi leen rax. Am na déception goo xam ne askan bi am nañ ko ci ñoom ci wàllu justice. Finalement léegi ban porte de sortie moo am ci ànd gi?
Askan bi am nañ ko ci ñoom. Yaa Moussa.
Léegi ana pexe ci
Waaw, man li may bañ a dégg, askan bi am nañ ko ci ñoom. Askan bi ci Jomaay lañ ko am, amuñ ko ci Sonko.
Amuñu ko ci Sonko.
Déedéet. Sonko moom, xam nga Sonko taxaw na wax li mu bëgg ne nañ àtte. Xam nga Sonko du àtte kat. Li mu man mooy di fàttalee nañ àtte mbir yi. Loolu mi ngi koy def wala defoo, mi ngi koy def. Kon amu ci responsabilité. Moom benn responsabilité rek la ci am, mooy àtte leen.
Ndax bu continuer ni ànd bi dina continuer?
Waaw, ànd bi mën naa continuer, parce que ànd bi problème bi mooy Sonko dem naa ba xam ne Du jafe.
dina jafe ci Sonko. Yow Chef de gouvernement.
Du jafe. Non, fi ne maîtrise na mbir yi moom.
Ah.
Waaw, fi ne maîtrise na mbir yi fi ne nii moom. Bu dee la ma dégg mu wax ko.
Waaw.
Maîtrise na mbir yi moom.
Ok.
Waaw, ndax maîtrise na ko ci xel ak xalaat bu rafet te jub. Waaw, man gis naa loolu. Li tax ma gis ko mooy jëmmi opposition bi ma xëyee tey suba déglu seen intervention yi.
Waaw, fa laa bëggoon.
Am na si ñooñ daanaka xaw nañoo jooy ngir yaakaar ju tas, ndax fi ne Sonko daa togg ndab li ba mu baax, bañ sukk war a lekk, gaa yi sukkoon ci ndab li doon lekk, mu dikkati seen loxo ñoom ñëpp. Ñu dem ba yëg ne waa ji day bëgg a gedd ñam bi ngir ñu mën a toogaat. Waa ji ne leen jóguma de, maa leen gën a foqale foofu, damay lekk ba suur. Kon ñu xam ne kon ñoom seen yaakaar tas na. Moo tax tey dégg naa ndeysaan analyse yoo xam ne ndeysaan, ah, nee naa waa ji jàmbaar la, mën naa politique. Aussi itam bi mu ne man de coalition Diomaye dañ ciy génn wala dañ ciy des, dañu ne tekk di ko déglu, bàyyi koog cëggal guyam wala ma fekk maa ngi toog, ñëpp na tekk.
Ëpp ci mbooloo bi sax dañ ne woon dañ ciy génn.
Dañ ciy génn.
Mu ne leen déedéet.
Ñu ne déedéet. Man nag ba mu waxee.
Waaye laaj leen ma lu tax.
Laaj leen ma lu tax. Léegi nag mu ne maanaam jëmmi coalition boo gis parti moom moo koy coordonné. Il faut am bu ne ca kenn bi ko coordonné.